Annoncé nañu ni ci atum 2020 ñi xiif di yoot dafa bëri. Bu ñu leen boolee bëgg dem lañ def rapport bi, bu ñu ci boolee tëj leen, àdduna tukki. Bu ñu ci boolee liggéey wuñu, musiba am. Amoo leen ndox, courant bi yokku na, ceeb bi yokku na, suukar yokk, mburu mi dafa yokku, lépp yokk, pouvoir d'achat bi dafa faible léegi. Bu ñu ci boolee tëj leen, àdduna tukki. C'est à nous maintenant de prendre nos responsabilités pour jéem a di respecter mesures barrières yi, ba nga xam ne ñi yëg seen politique yu leerul yi du ñu ci yóbbaale ci seen i vague ak seen i vaccin. Wax dëgg Yàlla, nañ fi jëlee tawat ji yaaxat yi. Question de responsabilité la.
Question de responsabilité la, Fatou Abdou. Jamono joo xamante ne Sénégal daanaka ñëpp nekk ci relâchement, tey jii bu ñu waxee quatrième vague ak cas yi ni muy jógee, xel mën na ci dem.
Responsabilité individuelle d'abord avant muy nekk responsabilité collective, parce que individuel moom mooy yow nga xam ne feebar bi mi ngi fi, parce que wax jee fi nekk, mais feebar bi mosu fi jóg. C'est vrai que yenn saa yi ñu dem bés boo xamante ne du ñu am kenn ku ñàkk bakkanam, muy mbégte ci Sénégal, mais chaque jour nga dégg ñu ne am, même bu dee ñaari nit sax ñu ne ñi ngi ko am, ba tey yaa ngi dégg ne lu ëpp 10 nit ñi ngi sous traitement. Kon feebar bi mosul jóg Sénégal. Mais professeur Bamba Kane dafa wax lu am solo, c'est-à-dire que ñun suñu continent bi, suñu réew bi bokk Sénégal, faaw ñu xam ne suñu réalité du réalité France, du réalité Belgique, du réalité Angleterre, du réalité États-Unis. Ñun dañu am suñu ay réalité. Dëkk boo xamante ne déjà la communication fi nga ko waroon gën a miser mooy fexe ba sensibiliser Sénégalais yi ci li nga xam ne moom mooy vaccin yi. Réew moo xamante ne li vacciné ci 17 millions de Sénégalais, boo ko déggal ci pourcentage daanaka du dara, matul dara. Réew moomu boo ñëwee taxawaat ne Omicron génnaat na, ñi ngi xalaataat une quatrième vague, ngay wax une troisième dose, mais loolu sax mën na indi beneen stratégie de communication boo xam ne bokkul. Communication bi mooy déjà rassemblement yi nu ñu ko mënee def ba dakkal ko, te du yomb parce que dañoo nekk ci période campagne électorale. Mu nekk tamit stratégie de communication bu yàgg a tey ci xelu sénégalais yi. Kilifa gu baax ji, Serigne Mansour Sy, xalif général des Tidianes, fii la wax ne nañu wax sénégalais yi dëgg. Serigne Babacar Sy, nañu wax sénégalais yi dëgg. Gis nga sénégalais yi nga xam ne dañu jàpp ne dans cette affaire dafa am loo xamante ne leerul ci seen bopp, bokk na ci ñi gën a réticent ci lu jëm ci feer bi, ci lu jëm ci vaccin yi. Donc bu ñu waxee sénégalais yi dëgg, rassemblement bu amul bopp amul genn ñu tere ko, sénégalais yi di takk seeni ay masques, respecter la distanciation physique, les mesures barrières. Bu fekkee yegg nañ ci kaayu yokk fii ak defuñu noonu une bonne communication, mais dëggu basé wu ci dëgg. Feer bi ni mu def yenn dëkk yi lay def fii ci réew Sénégal, ñu naan wàcc naag yéeg naag, quatrième vague ak cinquième vague, te kenn ñaanu ko Yàlla.
Ñu wax ci leneen nag, tey ji yemoo ko 20 at yoo xamante ne président Léopold Sédar Senghor daal dina dëddu àdduna. Mu nekk mbir moo xamante ni nag ca fa nga xam ne fa la fekk baax di Joal, xale yi fàttewuñu ko, donte ni sax itam daal na fa am ab école boo xam ne moom lañ ko dippee, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokkam la ñu bëgg moo di ñu delloo si leen seen Léopold Sédar Senghor foofu, li des ci moom ñu delloo si ko foofee ca Joal. Dañ ciy ànd ak Alioune Badara Sonko.
20 at gannaaw bu mu déddoo àdduna, ancien président de la République bu Sénégal Léopold Sédar Senghor, moom nag ay bindam ak li nga xamante ne mooy ay jëfam ba léegi ñoo ngi koy waxtaanee fii ci diwaanu Joal. Par exemple fii ci lycée Léopold Sédar Senghor bu Joal, élève ak professeur ñoom nag bàyyi nañ xel bu baax kii di Léopold Sédar Senghor.
Senghor idole lañ ko def daal.
Koo xamante ne nii la mun nañ ko nattee si ay nattuwaay yu bari. Nattuwaay bu njëkk d'abord mooy politique. Beneen aspect bi mooy sur le plan également cosaan. Senghor, ku wax Senghor wax aada et cosaan.
Waaye li ñuul ci soow mi mooy askan wi jamono ji jaaxle lañ def, ndax li nga xamante ne mooy néew Léopold Sédar Senghor ak soxnaam, ñoom dañoo sàkk woon ñu ñëw tëdd fii nga xamante ne mooy Joal. Mu nekk déception bu mag buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy conservateur bu musée bu Joal.
Ki nga xam ne ci dundam moom moo ñëw nekk sagom, gas bàmmeelam, tabax bàmmeelam, ne ma gaañoo suul leen ma fii. Ñu toog mu gaañu 20 at tegu ci te mënuñ koo suul Joal, yaakaar naa ne ëpp na déception.
Ñoom nag jamono ji li nga xamante ne moom la ñuy sàkku di ko soññ gouvernement bu Sénégal mooy nañu def tout lii di néew Léopold Sédar Senghor ñëw tëdd fii ba faw fii nga xamante ne mooy Joal, comme moom ci wàllu boppam ni mu ko sàkkee woon.
Njabootam ci wàllu politique tamit di parti socialiste daal dinañu ko delloo njukkal niki tey ji foofee ca sëg yu Belleer. Foofee nag ki nga xam te ne moo di Mar Diouf, nekkoon directeur de cabinet wam, daal dina rek wax ne ñoom mënuñoo fàtte kii di Léopold Sédar Senghor, waaye itam doonoon na nit koo xamante ni daam am na daya goo xamante ni mënuñu ko natable ci réew mi. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Bu weesoo sàpp picc yi, daanaka tekk tekkaaral lañu nemmeeku ci armeel catholique bu Bel-Air.
20 at ngi nii Léopold Sédar Senghor génn àdduna, njabootam rawatina ñi mu bokkaloon parti politique delloo ko njukkal.
Li ñu def tey, dañu bëgg a continuer di ko def toujours, parce que ki tëdd fii moo ko mérité. Lu am Sénégal moom la.
Mu di ay kàngam yu bàyyeeko ci Parti socialiste, ñu déposel ko ay gerbe de fleurs.
Sargal ko, yëgal ko ne fàttewuñu la.
Moom dafa taxawal lépp ba nga xam ne diggante yi rafet na, diggante yi jekk na, diggante yi defar nañ ko ba nga xam ne ñun ñëpp ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu, te loolu mooy am lu ëpp solo ci sunu réew mi tey.
Mu nekkoon homme d'état, gistukat, bindukat, Léopold Sédar Senghor moo tabax République bu Sénégal.
Nous sommes aujourd'hui indépendants, c'est grâce à cet homme-là.
Alaaji, gis nga ko kon, mu nekk kon 20eelu at yoo xamante ni moom président Léopold Sédar Senghor daal dina dëddu, waaye nit ñi fàttewuñu ko ba léegi.
Non, fàttewuñu ko parce que moo jëkk a nekk président de la République bu Sénégal quand même, mënuñu koo fàtte. Lu may loolee itam, waa Joal, ay mbokkam def nañu ak càkkutéef ci ñu déplacé néewu Léopold Sédar Senghor yóbbu ko Joal. Xëy na seen mébét la, seen bëgg-bëgg la, te itam am na lu mën a apporter dëkk ba xëy na ci wàllu cosaan. Mais fooguma ni du ci at yi de moom, wax dëgg Yàlla, boo fooguma ñun ñu fekkee ko de. Bu ñu jëlee fi néewu Léopold Sédar Senghor ak soxnaam yóbbu ko Joal. Lu ñu bëgg la, ku ko am itam jël, wax dëgg Yàlla, ancien président de la République bu Sénégal. Waaye nag yóbbu ko Joal moom, góoma ñun ñu fekkee ko. Moo tax nag xëy na mën nañu ko bind rek ci kayit yi ni xëy na bokk na ci waa càkkutéefu Joal, kañ lay doon. Lu ci mën di am, bàyyi woon na fi administration bu dëgër bu dëgër, bàyyi woon na fi itam cosaan lu ñu bëgg ñu dooleel ko ci wàllu langage, ci wàllu waxin, ci wàllu lépp. Booy làkk wolof nga làkk wolof pire, booy làkk pël nga làkk pël dëggantaan, booy làkk séeréer ni ki noonu, comme booy làkk tubaab. Yooyu yëpp nag dañoo dem ba léegi valeur boobu wàññeeku. Ci wàllu am complexe gi, wax wolof sax wala séeréer am ñu muy tënk, bu sa làmmañ taqul ci accent bi pour nga jëfandikoo day xaw a jafe. Wàllu direction gis nañu kii administration, gis nañu nag léegi li xew, wax dëgg Yàlla kenn du ko nettali kenn. Ba tax na jaadu na ñu rendre ko hommage ci jaar-jaar boobu nga xam ni am na ko quoi. Waaye nag waa Joal moom ma leen di fàttali seen càkkutéef moom du ci suñu jamono ñun moom góo moom fekk ñu ci kaw suuf moom.
Fatou Abdou, mu nekk ku kenn dootul fàtte ci réewum Sénégal, pour bañ a wax ci àdduna bi.
Waaw, mu doon koo xamante ne dafa indi jamono jooju loo xamante ne dafa jël lépp basé ko ci culture. Jàppoon ne culture moo mën a fexe ba réew suqaliku, moom Léopold Sédar Senghor. Mais li mu indi ci culture, li ci gën a am solo mooy dafay wax ne doomu réew Sénégal yi mën nañu am ouverture, mais bu ñu fàtte seen démb.